Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Quotidien yéene kaay di dikk ak ñun nag ci tas ki ñu nar a tas Haut Conseil des collectivités territoriales ak i Conseil économique, social et environnemental. Yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga ñoom député yi nag, kon nag jàll ñuy jàpp dat ba noppi, ndax ndiki tey jii si alxames bi la ñu fas yéene nag daal di daje sa Assemblée nationale ab plénière. Kon nag lépp dina leer ndiki tey ji si du Quotidien. Naka loo si mënti dégg, jàppal ne Assemblée nationale kon nag moo fas yéene at ngir tas gi nga xam ni nar nañ koo tas ay institution lu si mel ni CSE ak HCCT. Journal bi nañu gis nga ne boo bëggee dégg dëgg, tas lu mel ni ay institution mësul nekk lu efficace wala loo xam ne am na impact si histoire politique ak institutionnel fii si réew mu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag si kàddu yi nga xam ne professeur agrégé en droit moo ko xamle, nee na kon lii nekk lu efficace, nañ ko jël teg ko nële. Critique yéen a kaay ne ko Assemblée nationale kon fi mu ne nii boo moytuwulee acte de décès nag moo ñuy xeeñ. 14e législature bii dafa nar a dee, ñu daal di koy suul mu tàbbi géej, ñu jàll si leneen, ndax lu matul nag 15 fan ngir ñu tas ko Assemblée nationale. Kon waxtu wi ma ngay jànkonteel ab moment boo xam ne dafa jéggi dayoo de, ndax ñoom pouvoir bi la ñu bëgg nag moo ñu daal di koy tas, sampat beneen Assemblée nationale nag ngir ñu mën a jàll nag ci leneen. Waaye nag président de la République nag, motivation yi nga xam ne kon daal di koy joxe, wax lan moo waral nag mu daal di jublu nag ci tas Conseil économique, social et environnemental waaye ak ci Haut Conseil des collectivités territoriales, lam sa wax moom président de la République leer na. Nee na nag dañoo war a rationaliser li nga xam ni waay waay mooy kopparu réew mi ak ci ressources publiques yi, ndax daf dul yoon ñu daal di taxawal ay institution yoo xam ne alal ga siy dugg am na fa mu xajoon de, ndaxte ñaari institution yoo xam ni la amul benn sens laa la wax. Lii nag moo tax ñu war ko tas, lii mooy dëgg. Yoor Yoor bi Quotidien ne ko nag dissolution du Conseil économique, social et environnemental ba si Haut Conseil des collectivités territoriales bii. Léegi nag alikala ji mooy ndax ku jéggi dina franchir li nga xam ni mooy projet de loi bi président de la République teg. Lii nag mooy laaj bi. Bu ñu sukkandikoo ci député Amadou Ba sa Assemblée nationale, nee na nag gis nga assemblée bi amul benn compétence nag ngir bloquer li nga xam ni mooy convocation session extraordinaire bu président de la République bi. Honorable Ayib Daffé na président de la République Diomaye dafa respecté nag li nga xam ni mooy article 63 bu constitution bi. Député Samba Dang ne ko hé, gis nga député opposition bi nag, bu fekkee ne dañoo bëgg a raame nag si beneen anam, ñu jàpp ne peuple bi si boppam ñoo leen di fii mujjee kacc, dégagé leen, génn leen si Assemblée nationale. Bés bi Le Jour, en tout cas ñi kàjji Khalifa Ababacar Sall koy fi mu ne nii ba mere ko nag moo indi coow li sa biir parti Taxawu Sénégal. Journal bi dañoo xamal ni gis nga nag ñu bëri nag si biir parti Khalifa Ababacar Sall bii daal la ñuy tekki seen ndombal tànk nag, daal di démissionné nag. Ñu bëri si ñoom nag daal la ñuy démissionné de. Kon fi mu ne nii nekkul ak waxtu bu baax nag ci Khalifa Ababacar Sall mii, ndax coordonnateur national des cadres ak limu 24, ma ne la boo ko boolee 25 si ñoom, kon nag daal la ñuy génn biir parti Taxawu Sénégal. Macodé Ndiaye ay kàddoom si Bés bi Le Jour nee nag gis nga boo bëggee dégg dëkk, li waral nag ñu génn si biir parti bi lu dara lu dul dañoo lànk bañ lépp loo xam ne dafay xeetoog ñu ànd wala sax ñu dugg si biir parti Benn Bokk Yaakaar. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Lii moo waral ñu daal di génn nag si li nga xam ni mooy parti bi de. Bés bi Le Jour na ko boo moytuwulee ancien maire de Dakar bii moom Khalifa Ababacar Sall nar naa nag négocier ak waa Parti socialiste. Ay daal ak loo si mënta dégg, li ab ali kala la. Vox Populi na ko ali kala gi kay dëgg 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 nañ ko wax rek mooy 26 si ay cadre yi nga xam ni ci biir Taxawu Sénégal la ñu bokk, boole si nag seen coordonnateur, ñoom ñëpp nag daal la ñuy génn tey gedd ki nga xam ni mooy Khalifa Ababacar Sall. Suma gars yi daal boo bëggee dégg dëgg, ñoom fi mu ne nii nangu ñu ànd ak waa Benn Bokk Yaakaar. Coow li coow li coow li lii la nag moo taxit daal dañoo mer ba futtu nag daal di bàyyi Khalifa Ababacar Sall. Kon nag boo bëggee dégg dëgg, waxtu wii daal la ñuy fas yéene nag taxawal nag seen parti bu yees te du yàgg dara. Waaye nag kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko mooy ñun daal wax dëgg Yàlla la ñu waroon lépp def nañ ko ci biir parti bii, ba keroog sax ñuy taxawal li nga xam ni mooy coalition Yewwi. Waaye nag dugal gi nga xam ne dugal nañ ko suñu loxo si local yi ba si législative yi 2022 yii, kon nag moo waral yaakaar daal di am si Sénégalais jëmale ko nag si suñu parti bii. Waaye boo bëggee dégg dëgg, gis nga waa CAPS taxaw kon nag ña ngay dénoncé nag li nga xam ne mooy mauvaise foi bu gaa ñi ànd rek, ndax démissionnaire yi fi mu ne nii kon dafa bari ba jéggi dayo, te lii lu ñu mat a xoolaat la. Réew Mi Quotidien ne ko lu doy waar lu métti moo am sa duwaanu Taxaw Sénégal, ndax Khalifa Ababacar Sall tembe tembe nag daal nay ñàkk nag lu toll nag si 25 sa ay cadre, te lii baaxul nag. Yëglekaay bi nañu nag gis nga nag te ñoom démissionnaire yi nag dañoo lànk nag si ab coalition boo xam ne si diggante Khalifa Ababacar Sall la ak waa Benn Bokk Yaakaar. Lii nag moo waral ñoom cadre yi nag daal di génn si biir parti bi, ñu génn si lii tey dugg si leneen. Libération yéene kaay, Les Échos, L'Observateur, ñoom ñëpp nag fi mu ne nii si xëta bu njëkk daa nag dikk ak ñu nag si coow li nga xam ne kon moo des ba léegi nag si mbirum Aziz Dabala bii ak Wally. Les Échos yéene kaay ne ko nag coow li fi mu ne nii daal nañ tàbbi géej de, ndax ay charge yu diis la ñu mujjee jël nag.
Daal di koy teg si ndodd Nabou Leye ak ña mu àndal, ndax waxtu wii lañ leen di toppee nag mooy assassinat, acte de barbarie et complicité de ces faits. Yëgle kaay bi nañu gis nga ñoom avocat yi nag daal la ñuy plaider nag ba bëgg a dee, ba tas ba sonn fi mu ne nii tous, pour nag ñu daal di may ab contrôle judiciaire pour Nabou Leye. Waaye boo bëggee dégg dëgg, su ma gaañi daal fa ñu mujjee mooy dañ leen a mujjee jël yóbbu leen ca kaso bi nag ñu fanaan. Te gis nga moom juge bi nag moo ngay évoqué nag ay faits graves, des risques de trouble à l'ordre public et un risque de subornation de témoins. Lii nag mooy li xew di ki démb nag. L'Observateur na ko affaire Aziz Dabala bi kay, boo bëggee dégg dëgg, Nabou Leye gën naa dugal boppam nag, gën naa dugg si coow li rek, ndax gannaaw juge bi la mu xamle ak lu enquête bi génnee mooy Nabou Leye moom si boppam da doon wax téléphone nag ak ñi nga xam ne ñooy meurtrier yi, maanaam la ñoo def jëf ci ñaaw ji, di wax ak ñoom téléphone ba 4 heures du matin laa la wax. Lii ab problème la. Moo taxee nag gis nga révélation yi nga xam ne kon daal nañ koy def si Wally, ñoom lañ doon sàkk moo ñu expulsé ko nag, génnee ko si coow li. Waaye nag malheureusement yëf yi dafa mujjee ëpp loxo de. Observateur na ko kon moom Nabou Leye lañ koy toppee nag mooy association de malfaiteurs et complicité d'assassinat avec barbarie. Te gis nga nag ñeneen ña mu àndal fi mu ne nii yëf yi ba ngay gën a diis si ñoom de, diis gan nag, ndax ñoom la ñu def a fa ñaaw. Moo taxit fi mu ne nii mënuñ ci rëcc. Gaa ñi daal di ci démb lañ leen jël, def leen mandat de dépôt, yóbbu leen sa kaso bi nag. Libération yéene kaay na ko nag kaay ma wax la lépp nag loo xam ne moo xewoon nag si ñaaw teef bi nga xam ni kon nag daal nañ koy def Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Waly. Enquêteurs yi nag daal nañuy génnee secret yi nga xam ni lépp lépp nag dik moo ko génne lu exclusif. Yéene kaay bi nañu gis nga nag la dame K, la dame turam di commencé si K, sant bi Cissé, kon nag ab témoin la fekkee lépp nag. Nee naa nag man boo bëggee dégg dëgg, bi coow li amee daal naa dégg ab yuuxu boo xam ni he comme mara détaillé, yuuxu bu métti bu jéggi dayoo ndeysaan. Waaye nag ndeysaan comprendre ma, xaw ma nu muy demee. Moo taxit fi mu ne nii yëf yi jaaxaloon na ma. Kii daal turam a la commencé, sant bi ba, nekk ab sœur si Aziz Dabala. Waaye tamit ñu daal di koy boole ci témoin. Nee na Nabou Leye daf ma wax ne Aziz kenn mënu ko woon jot, waaye tamit kenn mënu ko woon gis de. Yëgle kaay bi nañu ba si téléphone Aziz bi nag su ma gaañ dañ caa def ay retrait 5000 francs ba si 3000 francs nag si compte Babacar Gano si ab benn multi service bi nga xam ni sa gannaaw raay la nekk. Léegi nag naka la Mamadou Lamine Diaw ak Omar Gueye, Fallou Diop alias May Fall ak Serigne Sarr bi nga xam ni moom ndës lañ koy woowee, ñu daal di leen jël boole leen si yëf yi. Te gis nga moom témoignage bi nag moo jaal di boole nag yeneen ñaari gérant yoo xam ni si ay multi service la ñu nekk de. Moo taxit nag numéro am nag dañ koo géolocaliser nag si scène de crime bi nag. Omar Gueye daal di dal nag si kaw ndës. Lii lu doy waar la. Gis nga nag yére yi nga xam ni kon nag moo takkoon deret moom Mamadou Lamine Diaw bi nga xam ne moo faat, si la jugee nag fi nga xam ni mooy lieu de crime bi, mu daal di simi yére yi, sol ab jàllaabe boo xam ni Abdou Aziz Ba moo ko moom. Gannaaw ba ko Fallou Diop chargé nag, moom Mamadou Lamine Diaw moo daal di feeñal nag ku ñuy wax Ousseynou Diaw ab oncle am. Waaye Assane Diaw rakkam nag fi mu ne nii kon nag moo ko boole si coow li de. Gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, ñii seen cas bii, seen coow lii nekk na loo xam ni doy na waar. Waaye daal kenn du enquêteurs yi de, def nañ seen ként laay kàttan ngir xool ana kan ak ñan, nan ak naka la ñu rayee ki nga xam ni mooy Aziz Dabala ak ki Waale ak kan ak kan moo si bokkoon lobby ba si dil yëpp nag. Lépp gars yi feeñal nañ ko. Gàcce ngaalaama waa Sénégal ak enquêteurs yi. Fi mu ne nii beneen yoonotee kuy def ci jëf ci ñaaw ji wala nga koy wàcc di nga ko bàyyi, ndax boo ko defee da nga xam la say fekk, yoon dina rëq sa ndig. Waaye gis nga boo demee si kaso bi bañ jàpp la, di la mbuqi, di la mbugal, di la toroxal, di nga xam ne lépp dëgg la. Waa baax na rek, yéen doog jàmm tey ñaan jàmm si réew mi ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.